Ba tax jurul ku dul sëriñ sa wàllu yaay yonen sama.
Xalifa ci lu wér mooy itam xalifa Cheikh Abina Ahmadul Kunti. Démb wax naa ko fii ci Ndanganaar TV, wax naa ne Cheikh Bounama Kounta deru xilaafaam bi du mas a witt, seesam bi du witt mukk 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 mukk, te itam mooy saytul boppam kañuy toog. Loolu Yàlla defal na ko ko. Ma wax ni ni mu ko defalee mu nekk moom abul awliya di bàyyu wàlliyu yi, mën a toog fi mu toog di fal ay wàlliyu, di tànn ku koy doon ak ku ko dul doon. Ma wax ni loolu moo ko may mu mën a taxaw ni man Cheikh Bounama Kounta lu ma jur muy góor muy jigéen wàlliyu la. Ma wax ni loolu nag dafa am ñaari martaba, martabatul ula wala boog martaba suxra ak bu kubra. Bu suxra bi, bu ndaw bi, mooy ki jur ba caatlu, jàngal ay doomam, yar leen, tarbiye leen ba ñu mat sëkk, mu xool leen ñu ne ay wàllu yu, mu ni man de lu ma jur wàllu yu la. Kooku daa nettali rek li am la wax, daa am ci kanamam mu teg ci bëtam nettali ko. Waaye martaba bi Cheikh Bounama am nag dafa wuuteeg booba, mooy mën a taxaw ni man lu ma jur wàllu yu la te sax pareegu la jur, dem ba génn àdduna, njaboot bi am ci ginnaawam te lu ci ñëw dëggal la mu waxoon. Kooku mën a fal wàll yu moo ko man. Cheikh Bounama Kounta foofu la ko Yàlla yóbbu. Waaye itam noonu mu mën a fale wàll yu itam noonu la mën a fale kii xalifa, moo koy tànnal boppam. Lu àdduna yàgg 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 yàgg, kenn du ko wuutu ku mu tànnul ak boppam. Ma waxit ni xilaafaam gii ku ko mës a am, Ndanganaar gii nga ko jël see nga ko jële, ndax Ndanga kat mooy dëkkub Cheikh Bounama. Cheikh Bounama Ndànk la am. Kon ku koy wuutu ci Ndanga ku koy wuutoo, ndax nit ko ku koy wuutu da koy wuutu fa mu newoon te la mu newoon. Wax naa ci sax ni tey ngénte bii li ko waral mooy Cheikh Mouhamadul Mahfouz mooy xalifa Cheikh Bounama, te Cheikh Bounama Kounta képp ci Sénégal nag moo gën a yeyoo ngénte Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee dañuy Kunta yi ñooy way jur ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Cheikh Bounama mooy Kunta ci Sénégal. Kon fu ñu koy ngéntee ci Sénégal, Cheikh Bounama ko war a ngénte. Waaw, Cheikh Bounama bu waree ngénte te newu fi, ko mu wuutu warul ngénte. Loolooy war ne moo ko wuutu, ndax nit boo koy wuutu la mu waroon a def te newu fi, yaa koy def. Moo tax Cheikh Mouhamadul Mahfouz, Cheikh Bounama roof ci moom sirru ngénteel ma sama doom jooju di Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu koy man di ngénte maa ci gën a yey. Moo tax mu di ko ngénte, njaboot gi ànd ceeg moom. Ma waxoon leen ne xilaafa Cheikh Bounama gii mën naa mën na koo absenté 40 jours, waaye du ko bees, du ko bees. 30 laylan wa atmamnaha bi asrin fa tamma miqaatu 40 layla. 40 guddi du ko passé. Cheikh bu Xalifa Kunta la Yàlla yokk leeram, daana wax fii ne lalub Cheikh Bounama bii ku ci toog 40 fan di nga gis loolu nekk li kenn. 40 fan yooyu nag boo ko absenté, c'est parce que waroo doon xalifa Cheikh Bounama. Mu xool ki taxaw ci buntu bi, mu roof ko sirrul xilaafa ci secret xilaafa gi, waaye roof ci njaboot gi samaan wa taa. Da ngay roof secret xilaafa gi ba pare roof ci njaboot gi nag lu tax ñu déggal la, topp la. Aje damay yokk, damay wax yóbbante rek. Déedéet, gàmmu gi damay wax yóbbante rek. Maanaam Cheikh Bounama moo lay roof sirrul xilaafati. Loolu moo tax Cheikh Bounama moo tànn Cheikh Mouhamadul Mahfouz Kunta, roof ci moom sirrul xilaafati, mu yor secret xilaafa gi. Ndax képp ku yor sirrul xilaafa gi, Cheikh Bounama Kounta day jël secret déggal te toppal la, roof ko ci njaboot gi ñu topp la, waaye du ñu topp mukk ku dul yow. Waaw, loolu day leer. Waaw, day leer nañ ñi. Kon loolu la moo tax bi ñuy jaayanteeg moom, ni ñuy jaayanteeg moom bëriwuñu ko, ndax kenn benn wootewul am ndaje dinañ réunion ni nangam wala nangam wala nangam. Moom day dañ ko koo roof rek mu yëg ko ne ana xalifatu Bounama. Ñi seen baatin yëgul foofu di ko laam-laamee. Waaw, lu tax góor gi ni may xalifa Cheikh Bounama?
Yéen ba tey mooy sama wa te secret boobu maa ko yor daan ñu koy piqûre. Gis nga bi mu ko piqûre, kenn wootewul fenn ne nañu ko lii nga wala nañu ko waxtaane. Ñëpp dañoo jékki-jékki rek xool ñëpp dëgg mal Cheikh Mouhamadou Mahfouz, ndax secret Cheikh Bounama moo ne ci moom. Loolu jam leeru ak leeru kamal ga ak leer bi yëpp dafa daje ci Mouhamadou Mahfouz. Moo tax ku am basira da ko naan jàkk ni Bounama ngee. Addiinu nusxun, Alil Muxtaar nee na addiinu nusxun, addiinu nasiha, maanaam diine laayante biir la, waaye alxilaafatu bay'a wal amru suura baynahum. Waaw, mbir na moom bu la tee dañu koy diisoo.
Amir Shuara, Amir Shuara bu ñu ko waxee mooy maanaam ñiy def wàllu siyaar, wàllu boy, ña ci gën a kawe ñooñu la. Imam Ahmad Shawqi ñi jàng ñëpp di jàngal sax xam ne moom moo wax ad-diinu yusrun wal xilaafatu bi'atun wal amru shura wal huquuqu qadaa. Nee na diine dafa yomb, diine ku ci dugal lu jafe rek yaa ko ci dugal. Mu ne nag wal xilaafatu bi'atun, nee na xilaafa moom jaayante lay doon, xilaafa jaayante lay doon, teguwul ci mag, teguwul ci yaay bàyyi nit ñi, teguwul ci yaay leneen. Ahmad Shawqi nee na wal xilaafatu bi'atun, mu ne woon amru nag shura, mbir yi dañ koy waxtaane. Mu ne woon ku ko xamaa ba jeex na. Li nga wax mooy Serigne Mouhamadou Mahfouz Kounta moo ko waa Ndànk Ndar yëpp jaayante ni ko yaay xalifa Cheikh Bounama.
Cheikh Bounama ko ku dox ci Cheikh Bounama te muy dëgg, tàggoo nga ak coono dunya wa uxra. Loolu moo am ci lu wér a wér a wér. Ma wax ni góor gii nag dama waxoon sànq ni Cheikh Bounama moo def ci moom shurul xilaafati, waaye mu mel ni itam bés bu ne lisaanul xaal lay waxe, maanaam day jékki-jékki rek di wax waxi boppam, ba ci yàgg mu ne ko ñukk waxi boppam, di wax nag waxi ki ko fi teg. Tey dañu jóge fële, bi ñu gungee gan gi ba noppi, ñëw sëñ Buuna mii ñëw àndoon. Bi ñu ñëwee ak Moustapha, sëñ Moustapha, bi ñu ñëwee fekk mu toog ci piliyaan bi jublu penku, ñuy wax ak moom, mu ni xaw ma nan de, waaye lii moom war naa bokk ci li ngeen di jaayante mu gaaw pare lii. Waaw. Mu mel ni nag arab yi dañ ne al isharatu takfi lil aqil wala takfi liman aqal, maanaam ku amum xel junj day doy ci yow sëkk. Kaddu yu mel noonu nag bu jibee ci ku mel noonu, ndigal la jib, ndigal moo jib.
Sëñ Jëy li nee na buñ koy defar, bu dee ciment da ciy dem joxe na ci 2 tonnes.
Góor.
Borom xalima gi.
Waaw.
Ah waaw.
Waaw, noonu rek la.
Damay bañ nag, damay bañ ñu xaaxaaxee ko fii, ndax xam naa ne bu continuer day yàq jàng yi ci jaayante la ñuy mujj, ndax fi mu ne dafa xew, ndax kenn defagu ko fi ba rëccu ko.
Déedéet.
Waaw.
Dama ne kenn na ko fi defagul ba rëccu ko, ndax boo ko defoon boo ci rëccu woon dara, bu ñuy waxaat lu ñuy jaayante da ngay wax. Waaye dama ne ñi ko ñam ñëpp buñ sañoon dolli.
Waaw, góor waay.
Waaw. Damay bañ affaire yi mujj ci jaayante. Waaw, tubaab yi doyante na ku amul jaayante dem denc ko ba ñu yëngalaat marché bi. Yow Cheikh Bounama moo xam ko sangoo si géej gi ba ay woo fay, moom lañ ko waxoon. Ni ko nag làqu nañ ci yow nga la maam, bul ñu bàyyi kenn di nu fay. Làqu nañ ci yow nga la maam, bul ñu bàyyi kenn di nu fay. Ah, kenn di nu fay. Waaw, xalifa ana nga mooy moom defe naa ne yaa ko mokkal, boo ci yegsee nga gën koo leeral ba mu leer. Waaye daal yóbbante sëñ Aliou lii rek laa doon wax pour ci lu aju ci xilaafa gi. Daanaka moom point boobu passé nañu ko. Waaw, maanaam.
Ndax man dama jom ne am sa xel mi mooy bëgg nag am adunaay tukki.
Am lii lan la kenn xamu ko, ndax man dama jom ne am sa xel mi mooy bëgg na am addunaay tukki. Am lii lan la kenn xamu ko, man maa la gën abadan, ma muñ ko day wuta baax nga bañ ma jag faw lii Firawna sax defu ko. Su da nguur gi muñ naa ko sax falloo ci yor bu ma jox boy seddalay may ba jum ma loo ci yor teye ko. Waay waay sarax ma sa toog dari loo sa mbir tax ma lay tax nu bokki xalaat Yàlla ko man defu ko. Gëstul sa bopp bu wér nga gis ci ñaan gi ci yow ak rëy gi ak bëgg a feeñ ba tey xalaat defu ko. Man dégg naa nga ne wax nay wax ci yow mu tax ngay jiite laate sa wax ji buuna fekkiwu ko. Muñal danaa ma sa wax bul gaawtu waaye yëgal ni man samay wax te réer ka doon sa nit ku ko xam ni ko dagg boobu rek.